Dal li nag jàmm, dalal gi ñu dalal démb njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye ca Mauritanie, moom la laas yéene kaay xëyee ba ni Nouakchott déroule tapis rouge à Diomaye. Wax ju nu mel la ñu gis ci xët wu njëkk wu Soleil national. Diomaye Faye mu làng ak naataangoom Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani di dox ci tapis rouge. Yéene kaay bi nee na démb ñaari njiiti réew yi waxtaan nañ ci dossier yi gën a mag ñeel digganteb Sénégal ak Mauritanie. Ambassadeur Mauritanie fii ci Sénégal di Ahmadou Ould Ahmadou nee na ci biir yéenekaay bi visite bi ni mel day gën a dëggal ba noppi dëgëral relation yi nga xam ni ñaari réew yi séq nañ ko ba noppi. Le Quotidien mi koy dëggal teg na ci ni démb la ñu doon waxtaanee bokk na ci gën a yaatal jàppante gi di ay lien jëm ci mbirum gaz bi. Beneen bi moo di njënd ak njaay mi ak napp gi. Bés bi Le Jour ni ko loo ci mën a dégg daal, Diomaye ak Ghazouani seen waxtaan wi ñoo ngi ci séent ay déggoo yi yaatu. Nee na it gannaaw Mauritanie, Diomaye moo ngi dëgmal Gambie ci samedi suba bi. Corps de contrôle yi poñe réew mi fan yi mu di IGE, Cour des comptes wala OFNAC, enquête yéenekaay yi moo ngi ñuy wax bu ci nekk la ko tax a jug ak lay liggéeyam. Nee na bu dee Cour des comptes ak OFNAC dañoo war a nekk ay corps yu indépendant ba noppi di fësal ay rapport public. Bu dee IGE, mu ni ci disposition chef de l'état bi la nekk. Li nekk Walf Quotidien nee na moo di reddition des comptes ak journée du dialogue national bi Diomaye Faye woote ci tànk yi Macky Sall teg woon la ko teg. Duma teg yéenekaay bi te waxuma ci njombe lu mu wax ni moom la maire Tivaouane bi di Demba Diop Sy ak doomam def ci njuuj njaaj ak luubal alal réew mi gun leen di tudd. Yoor yoor bi yéenekaay ni ko dëgg la, rapport OFNAC 2021 moo ko épinglé. Mu di Diop Sy di doomam ju jigéen ak jenn waay ju ni woowee Rayan Xasim ci wàllum gestion fonds force Covid 19. Yéenekaay bi nee na ci lañ leen di tuumaal ay luqu mbàcc, ay njuuj njaaj ak luubal. Le Témoin ne du ñoom dong, ndax rapport 2019, 2020 ak 2021 OFNAC jox na ci dëgg Ousmane Sonko ci kaw Mamour Diallo. Nee na it dossier bi demoon na parquet ak charge yu rëy jëm ci kaw Mamour Diallo, waaye procureur bi ci boppam moo ci tegoon concam. Source a ne ko bu yeboo mu teggi ko nag, ndax résultat investigation yu Seynabou Ndiaye Diakhaté yi li mu wax leer na. Du Tahirou Sarr mi bokk ci coalition Diomaye Président, du Mamadou Mamour Diallo, du it ancien gouverneur bu Dakar Mohamed Fall, amul kenn ku ci tuuma yi bàyyi. Ma bàyyi fi loolu te wax ci musiba Maba Kumba muy yoot ñi amee feebaru AVC ci hôpital Fann. Libération nee nañu boo mayul malade dootuñu am fu ñu tëdd, ndax 30 places kott moo fa disponible. Ci biir yéenekaay bi, docteur Serigne Abdoul Aziz Fall mi responsable de l'unité de soins intensifs nee na am na beneen service bu ñu doon tabax, waaye def na 8 ans te pareegul. Ma dem ci Point Actu miy wax ci style de gestion bu président Diomaye Faye bi, ndax yéenekaay bi nee na dogal bu Diomaye Faye jël rek ab déleem la cay teg, ndax keroog bi mu nee nañu jëmmal politique gu projet bi da caa teg avant fin avril. Passation de service yu ministère yu mu ne nañ ko xoccaytul, loole it avant fin avril la ca teg. Garde des Sceaux mu ñu ko na taxaw ci loi bi protéger lanceur d'alerte yi balaa la 15 mai 2024. Tax ñuy laaj gannaaw Macky Sall borom date yi, ndax Diomaye Faye du président délai.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.